Def nañu
Aide à la presse.
Oui, def nañ effort, ça il faut le reconnaître quand même. Bravo au président.
Bravo président de la République.
Jaajëf Diomaye. Maman Aminata Samb.
Diakhar Faye.
Mère Aminata Samb depuis Mérina Tëngéej, maa ngi koy nuyu baax, yaayu Lika. Tribune yéen kaay yaa ngi koy wax sànq. Bu ñu ko waree félicité, président Bassirou Diomaye yëkkati na yet wa. Lu waaye waxoon na ca dellu. Ñu fi doon xatraay di fëgg seen dënn, di këlli këllee président de la République.
Ñenn ji ay Omar Youm nañ dem tontu ji ne pat.
Ah, léegi dañuy waaf Diomaye di dem ci ay as ñoom Abdourahmane Diouf, ay Omar Youm, ay Aminata Touré.
Big bi kay daa tegu moom.
Ndekete big bi li ndey sekk signature wax signature oo ndeke yaay borom, mais signature oo ndeke nag Diomaye yaay borom. Yëkkati na yet wa de. Ba mu yëkkatee yet wa, dóor na ko ci kaw kilifa. Nekkatul PCA bu Grand Théâtre. Xam nga barki démb Ndiaye daf génnoon de. Moom it di fëgg dënnam.
Waaw.
Di jaay dëgër fit.
Yet wa dal naka mu ngi nii. Nekkatul kon PCA bu Grand Théâtre National. Moom kilifa kaka kii nga xam ne mooy Ousmane Sané nag, moom moo ko wutu, diplômé en informatique de gestion.
Ba pare beneen bi moom mooy DG ARP bi, mbirum Softcare bi.
Ok, yéen am na yéen kaay bu ci ñëw, L'Observateur.
Ok, waaw, vas-y.
Si ko daa yàkkamte.
Non, yàkkamtiwuma de, dama la koy kii rek.
Ci dàq yi la, dama nekk ci dàq.
Waaw, ci dàq yi.
Def revue de presse am nii, xam li muy wax.
Ci dàq yi laa
Yow gis nga Bassirou Diomaye Faye, col gi, col gu bees gi.
Non, ah.
Sañse.
Tay day sañse.
Dans ses nouveaux habits.
Xoolal fii.
Sañse de.
Non, fi mu nekk nii
Bii moom su ma ko abaloon rek.
Mais nag
saa yi ba soppeeku.
Su ma ko abaloon rek ma sol ko ci korité.
Nag li xam la moo koy def.
Waaw.
Ay jeeg jeeg yu baax.
Ñoo koy toppatoo.
Jeeg yu baax ñoo ñoom Mari Xoon.
Kon jeeg jaa ngi liggéey nag.
Ah.
Jeeg jaa ngi liggéey.
Ñoom Mari Xoon nag ñoom.
Absa.
Rakk ji.
Macha Allah.
Saa yi bas.
Ah.
Ba soppeeku na nag.
Président nag man bii boo ma ko abaloon rek moom ma korité si tabaski ci. Dama ciy korité tabaski ci. Walf Quotidien ne mi ngi nii, président Bassirou Diomaye kon yëkkati na yet wa ngir nag dóor ci képp ku nga xam ne wala sax xëj na moo xam ni tax mu dàq leen, mais lu mu ci man di doon dal na ci kaw kilifa. Mbessane Seck mooy turam dëgg. Bassirou Kébé moo njëkk jot wàllam, moom Bassirou Kébé SN HLM DG ba. Salimata Dieng moom it jot wàllam. Diomaye sort la cravache, noonu la ko tuddee, fës kee ne nag yor signature bi di dégommer. Point Actu daal di ñëw, Diomaye c'était et tranche. Fu mu nekk moom ay mbiram boo ci wax de. Xuntuwul, xatraayu.
Daa def lël.
Def lël la def. Na pat.
Daa dugalal, daa dugalal.
Ah, très bien, waaw, wax nga dëgg.
Dafa dugalal.
Moo ko waxal boppam.
Lëlu na fi mu ne nii.
Mi ngi nii, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dàq na ki nga xam ne mooy Bassirou Kébé, moom la njëkk dàq. Ñu ne déeta waaye kilifa jot wàllam. Ndax lan? Kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy dégg, peut-être ñeneen loolu lañ ko jàppe ne moo xewoon, waaye nag moom kenn la ciy boole. Ndax tera meeting ba bu ñu ko fàttalikoo Ousmane Sonko, fa la Ousmane Sonko taxaw xëcc ay dem boo jékkati loxoom ne ko gis nañ li ñuy def ci suuf, waaye kuñ fi dikk coalition Diomaye gii dañ lay nax, yaa ko yor. 3 fan lañ sa teg, président Bassirou Diomaye dàq ay dem boo andi Aminata Touré boole ci pat. Yéene kaay bi daal dina ci dikk ci doxalinu ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu des ci L'Observateur ci wàllum dàq mi ba tey. Ana dàq mi L'Observateur? Ñoo ngi ci dàq mi ba léegi te président Bassirou Diomaye Faye ak li nga xam ne moom mooy big bi di signé, mi ngi nii. L'Observateur daal dina ci dikk comme ni nga ko waxee, la purge de Diomaye s'accélère. Après le directeur général des SNHLM Bassirou Kébé, c'est au tour de Landing Mbessane Seck, moom alliance moom mooy kilifa PCA bu Grand Théâtre National, ñu dàq ko. Alioune Ibn Abou Talib Diouf, DG bu Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique bu ARP, waaw, dàq nañu ko.
Ah, moom it dàq nañ ko.
Xam naa nee nañ coow Softcare.
Ah oui, bien sûr. Ba pare lii acte bii nii dafa doy waar, parce que tey loolu day wane ne liñ fa wax ci mbir mi yëpp, président am na ci ay doute.
Amul.
Beneen bi mooy ministre ba sorti ba encore moom moo gën a doy waar.
Waaw, moom it génn na fi nag, ragg na Softcare de.
Ba mu set.
Waaw, mu fi mujjee génn. Ministre Ibrahima Sy.
Waaw.
Waaw, raggoon na fi Softcare. Kon na dàq nañu DG ARM bi, agence ARP.
Oui, ARP.
Très bien.
Agence de régulation pharmaceutique.
Pharmaceutique. Njiitu réew mi ba tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye, démb yéen a ko waxal seen bopp, photo yi di circuler, jël na kubba nëbb ca gannaawam ne leen bii du demee noonu, deuxième étoile bi dañ ko ñàkk, mënta demee noonu. Engagé na nag li nga xam ne moom mooy combat bi, Alliance Sauver le Sénégal ne fi mu toll nii warul nekk ay wax, ndax nag li scandale la. Babacar Mbaye Ngaraaf ne lii lépp ñëpp la, mobilisation nationale la laaj, mobilisation générale ngir ñu xeex lii nga xam ne mooy injustice bi ñuy dund te dara waralu ko lu dul waa kaaf ni ñu doxalee. Source aane nii mi ngi nii, Source aane Diomaye engage la bataille. Président de la République démb si ne jëm conseil des ministres ba fëgg na dënn ba moom it.
Xamal leen ne combat bi dañu koy engagé. Mbéjum kanam la boroom a koy fajal boppam. Injustice dëgg la, nañu ubbi enquête bu indépendante ci guerre gi nga xam ne ñu ngi koy tudd ci biir CAF. Loolu la wax président de la République. Ci L'Observateur ba tey, Fédération sénégalaise bu football moom it engagé na combat bi. Pool d'avocat la ñu jël, juróom benn ci ay avocat, fës kee ne jàkkaarloo nag waa CAF sa tribunal arbitral ngir nag lii ñu bëgg a teg suñu ndodd bi mu bañ a jàll. Waaye xam nga ne lii buñ ko taxee woon nii si suñu supporters yi duñ fa toog. Duñ fa toog. Bu fekkoon combat bi niñ ko songee nii noonu lañu ko songee woon.
Est-ce que maître Aïssata Tall Sall bokku ci?
Si avocat yi.
Oui.
Ah, bu si bokkee war na cee bokk de, bu ci bokk nit war na cee bokk. Ku ñu respecté la sa biti réew.
Ñoom Dugg tigi ñoom Sidiki Kaba.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp dañ leen waroon a Mettre en branle.
volontaire.
Yëpp a war a Sama
Oui.
Ñoo war a
Diouf ak ñoom ñëpp.
Oui, c'est vrai.
Ñoo war a volontaire.
Même maître Augustin Senghor sax da ci war a dugg.
Augustin Senghor avocat la.
Ñoom ñëpp.
Moom da ci war a dugg.
Non, affaire bii warul sedd.
Maître Seydou Gueye.
Mbàccum gerte la.
Seydou Gueye sax foog naa mooy seen avocat fédération.
Mbàccum gerte, ñoom ñëpp ku si nekk dugal sa loxo. L'Indépendant yéene kaay ne le Sénégal démolit donc la CAF, mayu leen dara démb si ndajam conseil des ministres ba. Le Sénégal rejette sans ambiguïté donc cette tentative de dépossession injustifiée du titre de champion d'Afrique au profit du Maroc. Gouvernement mi ngi dénoncer décision bi nga xam ne nee na d'une gravité exceptionnelle, grossièrement illégale, teguñu ko fenn. Démb si ndajam conseil des ministres bi nii la ñu signé kon seen communiqué. Ger gi nga xam ne moom la ñuy tudd ci CAF, nee nañu enquête bu indépendante lañ ci bëgg. Su ko defee nag ñu mën a lijjanti cas bi nga xam ne moom moo fa nekk. Ki nga xam ne mooy Cello mag moom it ci Tribune yéenekaay.
Waaw.
Bu ñu ko doon expliquer sànq. Nguur gi nga xam ne ñu ngi bàkkoo 89 points sur 100 bi nga xam ne moo soxal norme ITIE bi. Cello mag nee na dellu ginnaaw la da nekkati te gars yi ñu ngi koy bàkkoo, xamuñu fii réew mi toll nii, xamuñu situation bi nu mu demee. Loolu moo tax le Dakar waa daal di dikk ax nag jàngat bi nga xam ne def na ko ci coowal ASER gi, ñetti doomi pendanaar yi, 37 milliards boo xam ne nii cin fëqul bënnul yax ba sa nekkoon ne mes loxo bi fi jaar moom la ñuy laaj. Ñeneen lii dafa yàq suñu der, yàq na deru Sénégal ci façon bu nga xam ne investisseurs yi mënatuñ sax dugg ngir wóolootuñu doxalinu Sénégal. Ñoo woote jub jubal jubbanti, jël mel ni ku jël seen conc def ko ci dossier ASER bii. Kon nag nañu ko lijjanti si ñetti ñii, AE point Sénégal, AE point Espagne ak waa ASER, ngir mën a ragg suñu der. Raggum der googee nag ak yàqum der googee, boo demee ci Direct News, Direct News nee na fii yàq der amu fi de, Sénégal ci boppam moo yàq deru boppam. Anam Direct News mi ngi nii, nee na fi yàq der amu fi, Sénégal ci boppam moo yàq der boppam, di néewal dooley entrepreneur am. Li ko waral mooy coowal ACD Siemens bii. Ilimaanu jëwriñ génn fi toog ba mu neex ko jël décision résilier marché bu toll 71 milliards ci suñu koppar. Marché boo xam ne mi ngi doxoon ci diggante ministère de la Santé ak groupe ACD bii nga xam ne nee nañ lépp mi ngi awoon ci yoon.
Maa ngi dégg Fabrice di ko wax sànq, mais ñii Cour suprême da leen jox dëgg sax.
Ah, nee na amul benn Cour suprême bu leen épinglé wala rapport ARCOP bu leen
Non. Non, Cour suprême dafa confirmer régularité marché bi.
Avait déjà statué.
Oui, ba pare beneen bi, xam nga li gën a garaaw, marché bii nii waaja moo dem jëli ji financement am indil ko état du Sénégal. État bi financé wu ko de, da ko jëli indi ko, muy lu leer. Beneen bi, hôpitalu Bakel bi président demoon bërki démb wax ko fa. Mais dañ ko fay indi, dañuy tabax Bakel hôpital, mais ci projet bii la bokk.
Ci la bokk.
Léegi président lan lay wax waa Bakel ñu?
Léegi bu ñu ko résilier kon projet bi day continuer.
Ah déet.
Waaye day taxaw.
Non, buñ ko résilier, c'est fini. Léegi nag Bakel moo dul am hôpital, loolooy problème. Te Bakel barki dem gis nga accident bi pour ñu yóbbu seen malade. Maa ngi gis monsieur le maire xaw ma mu ciy wax, nee na 250 kilomètres nañuy daw pour yóbbu ay malade.
De loolu bakkan bakkan xaj.
Ah. Beneen bi, ay imagerie moom moo ci nekk.
Cher lool nag. Mais ñu andi leen ko si njëkk yoo xam ne day accessible.
Da doon
Mi ngi nii, imagerie, équipement.
Des fois doo sax comprendre.
Équipement yi nga xam ne dañ ko doon yóbbu ci hôpitaux yi ngir yéegal plateau technique bi. Loo xam ne mënta ñàkk. Marché bii ci loolu la doon dox. Waaye gannaaw résilier nañu ko nag, nee nañu patriotisme bi ñuy woote ci wàllum économie bi du ay wax rek de, jëf la. Da nga war a jëf ngir sa doom. Patriotisme mooy dooleel sa doom, waaye dooleel say entrepreneurs yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Waa ACD loolu la ñu woote ci Direct News. Jamono joojee Mamadou Lamine Massaly nee na suñu diplomatie dafa suux ba quatrième sous-sol. Diplomatie si réewum Sénégal dafa suux ba quatrième sous-sol. Mamadou Lamine Massaly ci le Dakar waa mi ngi nekk ci en relief, nee na fii réew mi toll ñun kenn wegatuñu, kenn faaleetuñu, kenn joxuñu tër.
Sa màkk ga mu nekk moom bind na li nga xam ne moom moo di bataaxal bi yóbbante ko suñu njiit yi, di leen xamal ne Sénégalu démb ak kilifa démbam yi fu ñu demoon ñu respecté leen woon, wekk leen.
Dëgg la.
Ñu leen di déglu ci àdduna bi yëpp. Lu ñu bëggoon lijjanti lijjanti ko. Réew bu tey ñoom ñoo doon dem di ko lijjanti, waaye Sénégalu tey ji ak kilifa tey jii ku si wax nga xeeb ko. Mënuñu sax lijjanti Maroc gi ak suñu 18 supporters yi. Tey jii nee na suñu diplomatie naxasaay na nërmeelu.
Daanu kay.
Li si des nag mooy mu nekk suñu potum biir, waxtaanee ko suñu biir, xàccindoo dóorandoo, xool nu ñuy defaraatee jikko yi, xool ni ñuy defaraatee kàddu yi, xool ni ñuy defaraatee jëf yi. Te loolu moom la ñuy xaar suñu autorité yii. Jot nañu agir ndax sénégalais loolu lay xaar si ñoom. Mamadou Lamine Massaly sa màkk kàddu yooyu la yëkkati ci yéenekaay bi. Aca ana Odia? Odia moom ku ñuy tël nii kii kan la? CAF. Ah, waa CAF, fédération sénégalaise bu football la président Bassirou Diomaye Faye cuk maaju sa kaw. Kii kan la? Président fédération sénégalaise bu football, ñoom it ñanga ca. Kii kan la? Fédération sénégalaise tamit bu football, ñoom la ñoo nekk nii.
Ablaye Sow la kooku.
Ablaye Seydou Sow moo nekk nii. Kii mooy Ablaye Fall.
Ablaye Fall, waaw.
Ak président Bassirou Diomaye.
Bassirou Diomaye Faye.
Ñoo jàkkaarloo waa CAF nii di leen tulli comme nee naa la fu nekk ak CAF mi ngi mel ni balu football, gaa ñaa ngi koy tullee fu ne, ñii di cuk, ñii di yeneen xeetu tuur yi. Lan la cuk ak lan moo am?
Tulli.
Tulli am na ak cuk.
Luy cuk?
Cuk nii cuk.
Ah non.
Kajji.
Yàggoo football.
Non, kajji nga Non, yéen
Cuk am na.
Cuk am na cuk.
Lébu yi ni ngeen waxee, man kajji la
Cuk am na, cuk am na.
Am na cuk.
Mooy
ak extérieur.